Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall.
Jërë ngeen jëf, comme ni ngeen ko gisee ci suba ak léegi, ñoo ngi fii ci Touba Darou Marnane ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko jox sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, waaye mu boole koog mbooleem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Ñi ngi taxaw nag waa kër Cheikh Chérif Assane Fall, sëriñ Amdi Khady di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Gis ngeen liggéey bu rëy bee nga xam ne ñu ngi koy def fee ci université ba, sëñ Maam Lamp bokk ci njaboot gi, waaye tamit bokk ci jëwriñ yi. Sëñ Maam Lamp, lan moo waraloon seen teewaay tey ci ndigal li ak sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xamante ni mooy seen jëwriñ ci liggéey bi di seen sëriñ, taxawaayam bi nga xam ne am na ko ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall?
Jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi lay siyaara bu baax tey nuyu bokki murit yëpp. Jëfe ndigal rek, ndax murit moom fu mu dégg woote daa war a jóg wuy ji. Di ñaan suñ kilifa gi ñu fi yabal si nag mu sëñ Amdi Khady Fall, sa borom guddal aw fanam te yokk ak wéram. Naka noonu di ko ñaanal ñaari kilifaam yi ci kanamam, Cheikh Mouhamadou Mountakha ak sëñ Amdi Fall sëñ Modou Mbenda. Teewaay bi nag mooy mu yabal suñu ci kilifaam gi woote jóge ca ku tedd ka, mu yabal suñu ñu ànd ak njaboot gépp nag, di ay rakkam, di ay doomam, di ay taalibeem, di xarit yeeg wala yi, ñu wuy si sëñ Amdi Fall sëñ Modou Mbenda ànd ak moom liggéey bi. Loolu rek mooy teew si, di ko ñaanal mu yàgg fa loolu tànn ko wér nag, di ko ñaanal murit yëpp nag. Murit yëpp ñëw nañ nag, fenn fa waaye jóge na fa ngir jëfe ndigal li. Loolu moo doon teewaay bi.
Xam naa kàddu goom day jëm ci sëñ bi rek, ci mboolem Baye Fall yi, ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal muy liggéeyu jumaa ji ak addiya yi.
Waaw, loolu de moom alhamdulilah rabbil alamin, murit yëpp a ngi koy waajal ni ko Baye Fall yi waaje, murit yëpp a ngi koy waaje noonu. Kenn ku nekk yaakaar naa sa itte jenn la, sa bëggit genn la, muy ni sëñ Mouhamadou Mountakha wootee sëñ Amdi Fall sëñ Modou mel ne wuy si ko ànd ak ay rakkam ak njabootu Baye Fall yëpp. Loolu ñu ngi koy waajale noonu, ñu ko ñëpp waa ñu ngi koy waajale noonu. Yàlla yàlla may nag ñu fekke tàmbali gi, fekke àggale ga ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra. Jërëjëf.
Koor gi sëñ bi duñ ci barkeelu su soññee boo xam dina jëm ci waajal ndigal yi nga xam ne mi ngi ci kanam, rawatina koor gi.
Waaw, koor gi moom ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Foo gisu Baye Fall buñ nee weeru baraxlu teru na, am xelam togg ndogu rek a ca nekk. Waaye nag bala ngaa togg ndogu nag da ngay jëfe ndigal lii muy addiye yi ak jumaa ji, ndax lu ci nekk daa am waxtoom. Waxtu wi ñu toll nag mooy waxtu addiye jumaa ji ak addiye liggéey université bi ñu nekk ñun waa kër Sëñ Amdi Khady Fall di waa kër Serif Assane, loolu ci lañ toll. Waaye nag lañ ciy toll tolli nag ñu ngi bàyyi xel tamit koor gi, ndax tey la benn fan ci baraxlu, kon ne yaa ngi jàpp sam xel ci ne koor gi soreetul. Yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm. Te li Sëñ Amdi Khady Fall di wax nag, lu egsi rek na jàll, lu jàllit nañ jàllaaleel. Kon nag lu egsi rek na jàll te ñu bokk ña koy jàllale. Loolu rek mooy ndigal li.
Sëñ bi daa wax ne ki gën li gën lañ koy jox.
Waaw, kuy jëfal ka gën da nga koy defal la gën. Baat boobu ca la nekk, ca la ñu teg ñu, ca la ñu fas nekk ak moom.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.